Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa muridihi albararati almuttaqin, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yu tedd yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi niñ ko baaxoo, ki nga xam ne moo fi toog jotaayub sëriñ bi te mate ko sëkk, muy Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ngi koy ziyaare, di ko nuyu, di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yu mag yi mu naal ci yoon wi ak ci lislaam ji mu man cee def lu kawe njortam. Bu loolu weesoo, ñuy nuyu kilifa yi barab bii, di ko tàmbalee ci sëriñ Muntaqa Jatara, waaye di jaare ci moom di nuyu njabootam giñ fi fekk, buñ ci tuddee sëriñ Ousseynou Jatara ak mboolem ñi ma àndal liggéey bi rek, dana mën a matale mbokk yépp. Di nuyu bu baax suñ gan gu màgg gi ñu am, muy gan gu tedd, di boroom xam-xam bu mag ku ñu xam ci biir réew mi ak bitim réew, muy professeur Ibrahima Thioub, di ko xam ne boo ko gisee nii rek ci melokaanam, mën na laa nax par rapport ak li muy représenté ci àddina. Waaye modestie bi nekk ci moom, maanaam teggin yi ne ci moom ak woyof gi ne ci moom, tam dëppoo lool ak yar bi nga xam ne si ne sëriñ bi moom la yaree njabootam, moom mooy tax boo ko xoolee rek mën ngaa bañ a xam mooy kan. Waaye li may faral di wax naan nazaa muridiya bi faral di nekk ci njabootu sëriñ bi, surtout boroom xam-xam yi, nga xam ne ku mu nekk ci yow, buñ ko xoolee, maanaam faw nga wax wala nga jëf ñu doog a xam koo doon. Moom mii loolu daa nekk ci moom. Bu ko defee, li ñu fi dajale tey mooy waxtaan woo xam ne dafa jëm ci nashatul muridiya wa taxaddiyaatuha fi asri tasis, maanaam muridiya, murid gii ñuy dund ak sosoom ak défi yi nga xam ne si ne moom moo taxawoon digganteem ak moo sosu ci jamonoom. Loolu mooy waxtaan wi. Bala maa ñëw ci ni mu ko nar a tërale, damay ñëw rek ci xamle kan moo ñu war a waxal, kan moo ñu war a defal waxtaan bi, ndax waxtaanam daanaka ci mën nañ ko tënk ci ñetti point rek, ma jaar ci mu gaaw. Muy contexte, maanaam contextualiser jamono ji nga xam si ne ci li muridiya feeñ, la fa amoon ci problème, mais yan réponse problème yooyu, yan réponse moo ci amoon ci doomi soxna yi nga xam ne sëriñ bi dafa jamonoonte ak ñoom, wala sax ñi dul ay doomi soxna, mais problème yooyu lan moo ko, maanaam problème yooyu amoon, yan réponse moo ci amoon, ak sëñ bi moom ban réponse la am ci problème yooyu amoon ba tax mu andi tey lii ñuy dund muy yoonu murit. Ki ñu ko war a defal nag muy professeur Ibrahima Thioub, ni ma ko waxee, di ko ñu xam ci Sénégal ak bitim réew. Moom bu ñu wax jaar-jaaram, dañuy tàmbalee ci li mu doon. Fi mu ne nii moom professeur titulaire la de classe exceptionnelle, maanaam ci wàllu jàngale grade bi mu ci am mooy bi gën a kawe ci, maanaam ci àddina bi, mooy grade bi gën a kawe. Mais actuellement mooy vice-recteur bu université Cheikh Ahmadoul Khadim, yor fa lépp lu jëm ci wàllu recherche, muy gëstu, ak lu jëm ci wàllu partenariat, te mooy jokkaloo, maanaam diggante jokkoo gi am diggante université Cheikh Ahmadoul Khadim ak yeneen université yi, wala bokk yeneen genre yeneen partenaires yi ci àddina bi rek, ak ñu mën a doon, moom mooy saytu loolu. Ni ma ko waxee, professeur des universités la boo xam ne li mu def ci enseignement ëpp na 50 at, def na ci jàng ak jàngale lu ëpp 50 at. Waaye li yéeme ci loolu mooy dafa tàmbalee fi gën a suufe ba ci njobbaxtan li fi gën a kawe. Ni sëñ Muntaxa doon wax naan daaraam ji daa bëgg mu tàmbale fi gën a suufee ba fi gën a kawe.
Moom bokk na ci ñi nga xam ne tey kenn gënu leen a mën a porter projet boobu, ndax ci wàllu jàngale dafa tàmbale fi gën a suufe, muy wàllu élémentaire, dem ba fi gën a kawe, muy professeur d'université classe exceptionnelle. Mu def ci lu ëpp 50 at, def na ci lu ëpp 50 at. Professeur dana wax ñetti langue, dana wax wolof, français ak anglais, waaye jaar ci ay centre de recherche ak ay université yu bari yoo xam ne bu ma ci tuddee yii rek dana doy. Jaar na ci université bu ñuy wax Marne-la-Vallée bu nekk France comme professeur invité. Comme ni ñu koy waxee, maanaam professeur invité mooy koo xam ne yaa ngi fii di jàngale université Cheikh Anta Diop, ñu lay soxla ci yeneen université ci biti. Donc foofu bokk na ci fi mu doon fu mu jot a jaar. Jaar na ci école des hautes études en sciences sociales en 2003, ak ci benn université bu mag bu nekk Berlin, ñu di ko wax Wissenschaftskolleg bu nekk Berlin. Jaar aussi ci Michigan University, maanaam université bu nekk Amérique, bu ñu wax bu nekk Michigan ci Amérique, maanaam comme professeur invité. Nekk aussi lu ñu tuddee chercheur associé ak membre ci comité scientifique bu Institut d'études avancées de Nantes. Maanaam kon koo xam ne la ku am, maanaam ku am ay yëngu la ci àdduna bi, waaye ku am ay yëngu la it ci biir réew mi. Buñ waxee rek ci yenn poste yi nga xam ne jot na ko ak ay fonctions yu mu jot a occupé, mooy doy na sëkk ñu ne leen de 2014 à 2020 moom moo nekkoon recteur u université Cheikh Anta Diop bu Dakar, liggéey fa liggéey bu am solo, waaye nekkoon aussi chef de département histoire bu faculté des lettres et sciences humaines bu ci même université bi. Maanaam nekkoon na ko en octobre 2003 ba 2009. Nekkoon aussi coordonnateur du pôle d'excellence régional esclavage et traite, comité frontières et identité. Maanaam ab yëngoom da cee bokk lu jëm ci wàllu esclavage. Am na ay liggéey yu am solo yu mu ci def, yoo xam ne si ne am na yu ma jot a gis man, yu ama am solo yu mu ci def. Nekk aussi membre du conseil d'administration de l'Autorité nationale d'assurance qualité de l'enseignement supérieur Sénégal depuis 2021. Maanaam agence bi nga xam ne moom mooy saytu lu jëm ci al jawda fi taalimil aali ci Sénégal, agence boobu membre la ci comité scientifique. Maanaam bokk na ci tey ñi nga xam ne dañ wax ne université bi baax na ak université bi baaxut, dañ wax ne programme université bi baax na wala programme université bi baaxut ci Sénégal. Bokk na ci ñooñu. Te professeur Lamine Gueye mii toog, ñu koy nuyu moom itam, di ko dalal, di nuyu Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, Serigne Mountakha Diatara, enfin sëñ Moustapha, sëñ Mountakha mooy rakk ji, maa ngi jégalu inspecteur, ñun ñoo nekkandoo fee. Di ko nuyu, di ko dalal. Professeur mi moom moo jiite woon agence boobu, mooy agence bi yëg ngeen ne fan yi rek bu yàggut gis ngeen ne université Cheikh Ahmadoul Khadim bi am na habilitation. Habilitation boobu loolu nag bu ñu ko amee grâce voilà ci seen ay liggéey ñoom ñii, seen coordination ak seen liggéey bu am solo. Ñu ngi koy nuyu, di ko dalal, di ñaan suñu borom liggéey yi ñu ko sant yëpp mu am ci lu kawe njortam. Nekk aussi Ibrahima Thioub nekk aussi rédacteur en chef de la Revue sénégalaise d'histoire depuis 1998, nekk vice-président du comité exécutif de l'association des historiens africains, nekk responsable de la revue aussi Africa Zamani moom itam depuis septembre 2001, nekk rédacteur en chef de la revue Afrique et Histoire, nekk directeur publication de la revue Patrimoine Histoire en Afrique, Recherche Expérience Phare, moo loolu itam depuis janvier 2008. Maanaam lii lenn la rek ci li may jukki, ndax CVM moom maanaam waxtaan la. Tey bu ko jukki woon CVM juróom-ñaari xët la xët. Loolu rek maanaam tey bu ma ci bëggoon a taxaw, waxtaan lay doon wu yaatoo yaatoo woo xam ne si ne amaana bu ma ca noppee moom du am temps bu mu waxee li mu bëgg a wax. Kon daal ci tënk, bu ko defee leneen li it mooy doon na koo xam ne ku ñu ràññee la, am na ay distinction yu bari, Am na ay doctorat yoo, doctorat honoris causa boo xam ne université de Nantes jox na ko, boo xam ne aussi université bu Paris, bu nekk Paris, mooy Sciences Po Paris jox na ko, université bu nekk Bordeaux jox na ko, waaye aussi nekk lauréat ci prix El Fassi de l'AUF, nekk commandeur dans l'ordre des Palmes académiques de la République française, nekk aussi doon koo xam ne si ne nag maanaam grade officier, maanaam yooyu ngeen di gis président yi di ko takkale, maanaam nga xam si ne mooy distinction bi gën a mag bu ñuy distinguer koo xam ne maanaam defal na, liggéeyal na dëkkam ba dëkkam gërëm ko, te ñu di ko tuddee l'ordre national du Lion. Moom mi bokk na ci ñi nga xam si ne takkal nañ ko ko. Kon ki nekk fii, incha Allah, fas yéene waxtaan ak yéen, kilifa la gu mag ci Sénégal, kilifa la gu mag ci àddina. Waaye nag ak loolu yépp nag, maanaam mu boole ci nag bokk ci njabootuk sëriñ bi, tax loola kilifteef googa daf koo simmi teg na le di dund nag li nga xam si ne moo dox diggam ak sëriñ bi, muy ak taalibe. Ak taalibeem moom, xam naa bu ma ci doon wax, mën naa ne du ma fi jóg. Doy na sëkk ni ngeen ko gisee nii rek, ngeen xam ne nit la koo xam si ne macha Allah. Kon du ñu guddal ci loolu. Mi nga xam ne ni ko sëñ Moustapha Diatara waxee, bi mu retraité, àddina sépp soxla ko, sëriñ bi soxla ko, dafa tànn sëriñ bi bàyyi àddina. Noonu laay tënkee wax ji. Kon sëñ bi, bisimilah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi, di leen ziyaar, tàmbalee ko ci kilifa yi, te di ji jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te Yàlla may ko ak wér. Maa ngi ziyaar, di nuyu suñu kilifa di professeur Lamine Guèye, jiite université Cheikh Ahmadul Khadim. Di nuyu, di ziyaar sëñ Moustapha Diatara, di ko sant ci kàddu yu rafet yim fi yëkkati. Di sant ñi mu àndal liggéey bi fii ci Daaray Kaamil, ndax man Daaray Kaamil ji dalal nañ ma fi 6 at yu tegaloo yoo xam ne at mu jot ma ñëw fi, indi fi ay étudiants américains, étudiants Kalamazoo. Maa leen doon defal cours histoire de l'islam. At mu jot ma indi leen fii, ngeen dalal ñu, ñu wër. Waaw, ci noonu la ñu jokkoo woon lu mat 6 at. Waaw, ma daan leen fi indi. Mu doon liggéey boo xam ne bii bu rafet la woon bu ñu seqoon. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Tey nag bég naa ci kon bu ma fi dellusee, waaye mbégte mi yokku na. Ma yokk ci ñi nga xam ni ñoom lay sant di leen gërëm, sëñ Modou Assane mi nga xam ni moo doon def présentation bi, ak ki nga xam ni kii mooy Serigne Bara Gaye, toog nii ci sama càmmoñ, di sama goro, di sama jarbaat. Bi ma sëñ bi woowee fii ci Touba, moom moo ma dalal dalal gu mucc ay këram laa dëkk. Tey mu ñëw fekke waxtaan wi, am naa ci mbégte. Mbégte mi yokk na ci da ngeen maa defal loo xam ne lii lu yegg ci sama xol la. Man jàngalekat laa, mënumaa def meneen métier mu dul jàngale. Bu ma ñëwee ngeen jël tuut tànk yi indi leen, teg leen, mu doon ab école boo xam ne dafay teewe waxtaan wi. Loolu yegg na bu baax a baax a baax sama xol. Maanaam niveau yi ñuy jàngale yépp, ni ko sëñ Modou waxee, jàngale naa fa ba mu des benn préscolaire, mooy ñi nekk jardin d'enfants, ñooñu rek laa jàngalul. Te sax mën naa jàpp ni jàngal naa leen, ndax bi ma retraité Am naa ay sët yoo nga xam ne yii maa ngi leen di topp ba léegi, maa leen di saytu ak di leen lijjanti, ndax seeni waajur ñaare du ñu am jot gi, man maa leen di toppatoo. Donc foofa itam maa ngi fay jàngale daanaka. Kon xale yi teew fekke waxtaan wi, yal na Yàlla may leen ñu dund am ak mokkaleef bay fàttaliku bis biñ ñëwoon fii toog fekke waxtaan wi. Yàlla def leen ay magi lislaam ñu amal njariñ seen bopp, amal njariñ seeni waajur, amal njariñ yoonu murit, amal njariñ Sénégal, Afrique ak àddina bi yépp. Yàlla na ko Yàlla def ci góor ñi ak jigéen ñi. Xëy na temps bi ñu am bariwul. Sëñ Modou, ñaata minute nga ma jox? Non, ba ñuy nodd. Waaw, d'accord, ndax mën naa am xëy na ma tënk ko, ndax bu ñu paree xëy na dina am ñu bëgg a laaj yenn leeral yi, ñu tënk ko. Waaw, ndax li ma leen di waxtaane nii dama koy jàngale université te maanaam 12 ay bis laa koy jàngale. Kon tey dama leen koy jéem a tënkal ci 45 minute. Loolu nag lu xaw a jafe la, ndax lu ñuy jàngale 12 ay bis ci 45 minute dina kii, waaye nag ñu jéem ci li ñu man. Sosug yoonu murit, jamono jiñ koy sos, lan moo doon pakk-pakk ak jafe ak jamono nu mu tëddee woon, lan moo nekkoon laaj biñ joxor bi woon laaj ko doomi soxna yi, ak nu ci Cheikh Ahmadou Bamba tontoo. Loolu mooy waxtaan wi. Cheikh Ahmadou Bamba dund na 74 at ci li nga xam ne lii mooy ñiy gëstu taarix li ñu gën a juboo ci diggante 1853 ak 1927. 74 at yooyu, 42 teg nañ ko tuuma, teg ko fitna. Donc mu des 32 at yoo nga xam ni yii ak ganeem àddina la ba muy am 32 at lañ ko tegul ay coono ak ay mitit. Li des lépp ci dundam ci noonu la demee. Kon dina yéeme ku am jaar-jaar yu mel noonu, sos yoon wu rëy ni yoonu murit, juddoo ci Bawol, penku Bawol, tey mu dàmbe àddina yépp. Manees naa laajte ni loolu nu mu mën a amee, ku ñàkke jot noonu, jànkonteeg ay fitna yu mel noonu, naka la mën a sose lu rëy nii? Kon fañ ko sose dina am solo ñu xam ko ngir xam lu ko dëgëral. Moo tax may wax ni boo xoolee ay kiraamaam mën nga cee jaar day yéemu, waaye bala ngaa yéemu dëgg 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 ci li sëñ bi liggéey, da ngay xam jamono ji mu ko liggéey, jamono jooju lu mu dëppooloon, nga xam li ñu fa doon dund, ci ngay xam dëgg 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 li mu def ni mu rëy. Lépp ci ak ndawam mu ngi ko def fii ci Bawol, diggante Bawol ak réewum Rip fële ci Ñooro, ci fa Poroxaan nekk. Mu jeexale ko diggante Paataar ak Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol, laata moo sañc dëkkub Daaru Salaam ak Tuuba. Li ñuy jéem a xeltu mooy ni ci wàllu koom-koom, ci wàllu doxalinu réew, ci wàllu aada, ci wàllu doxinu jamono, lan mooy màndargaal diggante 1853 ak 1927.
Jamono jooju dafa nekk jamono joo xam ne ji ay coppeeku yu gaaw, yu bari, yu xóot dafa am ci suñu fii ñu féete. Jamono yooyu sax mënee su ko tuddee Sénégal, ndax tuddul woon Sénégal booba. Ñun historiens yi, Sénégambie lañ koy wax ci jamono yooyu. Sénégal kon ci Sénégambie lañ ko cuqee, ci la juddoo, bokk ko ak Gambie ak Mauritanie ak Mali ak ñaari Guinée yi ak Cap-Vert. Loolu lañ historiens yi di woowee Sénégambie. Ci biir fu fi tubaab yi moom rek moo tudd Sénégal. Kon ci jamonoy 1853, Sénégal Ndar la woon ak Gorée ak fenn fu tuuti ci Bakel ak tuuti ci Casamance fu ñuy wax Karabaan. Loolu moo tuddoon Sénégal jamono yooyu. Feneen fi bokkuloon ci Sénégal. Kon jamono yooyu Bawol gii bokkuloon ci Sénégal, Kajoor bokkuloon ci Sénégal. Soppeeku yi am te gaaw lool. Man ci sama seetlu dama jàpp ni mooy jamono ji nga xam ne ji ci la ñi dëkke fii ci réew mi jaar ci jaar-jaar yi gën a tar, yi gën a metti ci suñu taarix. Amul menn jamono jooy xool, man xool naa ko depuis ca doomu aadama na muy amee, niñ koy gëstoo ci zaayir ba bisub tey bii, jaaruñu fenn fu gën a tar jamono jooju nga xam ni mooy jeexeelu fukkeel ak juróom-ñeenteelu xarnu bi ba dugg ci fi ñuy tàmbalee 20eelu xarnu bi, dem ba ñuy jeexal xëy na Première Guerre mondiale. Te jamono jooju moo daje ak jamonoy sëriñ bi. 1854 ci la France jëkk a jóg génn ci foofu mu nekkoon muy Ndar ak Gorée, am pas-pasu am lu mu moom ci réew mi, jël réew mi. Mu tàmbalee ko ci Waalo, Waalo nërmeelu 1854 la ko tubaab yi moom. Lan moo sabab seenub génn fi ñu nekkoon? Bu ngeen seetloo, tubaab yi bi ñu fiy ñëw, am nañ fi lu war a mat lu ëpp 300 at génnuñu tefes gi daanaka, ak béréb yi nekk ci dex yi lañ doon nekk ak ci tefes gi, muy Ndar ak Gorée, Karabaan, nekkoon nañ sax Gambie. Boo jëlee fleuve bi aussi, muy dexu Sénégal gi, ñu nga Bakel. Ndax jamono yooyu li leen soxaloon lenn rek la: jaay ak jënd. Dafa am lu ñu doon wut si ci réew mi, ñu soxla ko, ñëw di ko fi wut si. Moo di ni lu mel ni der bu ñu wulli ak bu ñu wulliwul. Bawol gii mu amoon fi solo lool, waaye nag tubaab yi ñëwuñu woon Bawol, ñu nga toogoon Sali. Waa Bawol ñoo daan am seeni nag, rey ko, fees ko, wulli der yi wala ñàkk ko wulli, dem jaay leen ko, ñoom ñu yóbbu ko bitim réew, waaye daawuñu fi dugg si. Noonu lañ nekke woon Sali ba ñu tuddee Sali Sali Portugal, Jiwaalo wala Ndar wala Bargny, foofu daal lañ yemoon di jokkalante ak waa réew mi ci jaay ak jënd, di leen jaay fer, di leen jaay sàngara, di leen jaay ay per, di leen jaay ay piis, di fi jële li ñuy jënd di yóbbu bitim réew, di jële bitim réew di indi ci biir réew mi di jaay. Kon jamono jooju lu toll ci 300 at jaay dong nga leen yëkkati woon, moo tax dugguñu woon ci réew mi, dañoo toog ci tefes gi, waa réew mi di leen fa fekk, di leen jaay liñ leen di jaay. Loolee ñu doon jaay, dem nañ nag ba ci diggante bi ñuy laaj loo xam dafa soppi bu baax seenu nekkin ci réew mi. Mooy dañoo jekki bi ak ñun dañ soxla ay jaam yu ñu leen di jaay, ñu di ko yóbbu Amérique, di fa bey suukar, di fa bey wëttéen, di fa bey yeneen. Ñu soxla ay nit ñu dem liggéeyi foofa, ñu ñëw fii, waa réew mi, nguur yi fi nekkoon di jàpp doomi aadama yi, di leen jox jaay tubaab bi, tubaab bi di leen yóbbu, ñu di leen jox lañ leen daawoon jox, di weñ gu ñuy defaree ngànnaay, wala ñu defaree ci lu ñuy béyee, wala ñu jox leen fital, wala ñu jox leen per, wala ñu jox leen piis, wala ñu jox leen sàngara.
Kon loolu soppeeku gu am solo la bi ñu commencé di jaay jaam. Nguur yi fi nekkoon, ñi nga xam ni ñoom lañ doon wax baadoolo, dëkk ci dëkki kaw yi, ñoom lañ daan dem guddi, ñu wërngal seen dëkk, toj dëkk ba, taal ko. Buñ ko taalee, ñenn ñi faatu, ñenn ñi jàpp leen, yóbbu Gore wala yóbbu Ndar wala yóbbu Jiwaalo, jaay leen. Mu xàjjatle ñi yor nguur gi di ay ceddo ak ñi nga xam ne ñi nekkuñ ci nguur, ñu tuddee leen baadoolo, ñu nekk ci dëkk yi. Loolu dund nañ ko lu toll ci 300 at. Mu indi jafe-jafe yu metti, alkane bu metti. Ba woykat ba naan, danga naan tëdd ba guddi jot, buur tëgg ndëndëm ni jóg leen, fii ku fi fanaan dib jaam. Loolu ab tubaab woyu ko, doomi wolof a ko woy. Kon jëf la ñu mu gis ci biir réew mi. Soppeeku gi nga xam ni moom la ni ñuy yore nguur soppeekoo ci jamono yooyu, dem na ba bu buur saayee, ñu war a falaat beneen buur, dañuy xeexoo ci seen biir. Doomi gërmi yi nga xam ne ñoo mën a falu, dinañ xeexoo ci seen biir ba ku daan sa moroom ñëw taxaw ni fal leen ma. Te ba nguur yooyu bi ñuy sosu, dañ daan dajale kuréel gu leen di fal, kuréel gi xool ci wàllu meen ak wàllu geño, kan moo yeyoo falu, kan lañ gën a wóolu ñu fal ko. Waaye biñ ci demee ba dugg ci njaayum jaam mi, ba nga xam ne léegi fitna ak doole ak violence rek mooy tax nga falu, ci lañ ne léegi nekkatul garmi ci juddu, garmi ci ngaru fital la. Ku daan falu. Boo daanee da ngay ñëw taxaw ni ñiy fal, fal leen. Ñiy fal kay boo yoree fital tiim leen, ñi wu ñëw fal keneen ku dul yow. Noonu la nguur yi soppeekoo. Kon ñi nga xam ni amuñu ngànnaay, amuñu doole, ñu tudde leen baadoolo, génne leen ci nguur gi, ñooñu dund na 300 at yoo nga xam ne yii seen fit ci seen xottu bakkan, ci xottu seen bakkan ci xottu nen la nekkoon. Mën nañ leen jàpp jamono ju nekk, yóbbu leen Amérique. Dem na ci ba li ciy jeexital tey jii mooy boo nekkee cib dëkk ba njolloor jot nga bëgg a génn, ñun la bul génn, kenn du génn njolloor. Wala bu timis di bëgg a jot, ñun la xaaral ba timis ji maase. Li ko waraloon mooy heure yooyu boo koy génn ñu di la gëf, surtout na nga génn yéeg ci kaw ab santaare, mooy ab sën. Moo tax ñuy tere gune yi ñuy génn waxtu digg njolloor ak bu timis di jot. Bu timis di jot, jant bi leer na, boo génnee nañ la gis, mën nañ laa yóbbu. Te itam lëndëm na pour que ki lay yóbbu rëcc ba kenn dootu ko gisati. Ba léegi tey jii boo demee ci dëkk, booy bëgg génn njolloor, ñun la bul génn waxtu wi, kenn du ko génn, ragaloon ku la gëf la. Ci loolu la juddoo. Waaye biñ demee ba 1815, waa Tugal, tubaab yi ni ñoom soxlaatuñu ay jaam yu ñu yóbbu Amérique. Ñu ni kon kat lañ doon bey Amérique ak di ko fa def, nañ ko indi fii ci réew yii. Au lieu ñu jël nit ñi yóbbu, liggéey ba nañ ko indi fii. Ci noonu la tubaab yi nekkoon Ndar génn dem déggoo ak waa Waalo, ni leen da ngeen ñuy jox suuf, bu ngeen ñu joxee suuf, ñun lañ doon bey fële ci Amérique ñu di ko bey fii. Bañ ko defee sottiwul, ndax waa Waalo ànduñu ci woon, donte ka Barak kiy buur ba àndoon na ci, waaye waa Waalo ci seen bopp ñoom ànduñu ci woon. Mbir moomee ca la dëkk bi ñuy wax Richard Toll fa la jóge, toolu Richard la. Ki ko jiite woon Richard la tudd, ba dëkk ba far tudd Richard Toll, muy toolu Richard. Ci noonu bi loolu antuwulee la tubaab yi nag, muy allemand yeeg français yeeg portugais yeeg anglais yeeg ñépp jóg ni léegi nag dañuy jël Afrique, ñu di ko xëccoo.
Français yi ñoo féete woon fii ci suñu boor, moo tax ñu jóg dal ci Waalo. Waalo menn at rek la ñu faagaagal leen, nangu nguur ga. Ci noonu bi ñuy yegsi bi xarnu bi di jeex 1895, daanaka jël nañ réew mi yépp, daaneel nañ nguur yi fi nekkoon. Li yombal daaneel ga it mooy nguur yooyu alkande ak coono ak liñ doon teg nit ñi tax na ba bi tubaab yi dal seen kaw amuñu woon ñu leen jàppale. Kon ñu daal di daaneel Waalo, daaneel Kajoor, jël Bawol. Kon moo tax ma ni soppeeku gi gaaw na lool diggante bi sëriñ bi ganesee àddina, at ma ca topp ñu jël Waalo, 1927 bi muy dellu si Touba, fekk na booba Sénégal tubaab yee ko moom, jël nañ ko complètement ba def ko mu doon ab colonie boo xam ne bii dafa bokk ci Afrique occidentale française. Nguur yi fi tubaab yi fekkoon, nguur yooyu ñu xeexal ba daaneel leen ba samp réew mii di Sénégal, nguur yooyu ba ñuy tàmbali dañoo amaloon njariñ askan wi, waaye dañoo soppeeku bañ jaxasoo ak tubaab yi di fa jënd liñ fay jënd, muy weñ, muy fital, muy ngànnaay, muy piis, muy ay per ak lépp lu demee noonu, surtout yokk ci sàngara. Dafa dem ba ñoom ñu dumooyu askan wi, di leen jàpp, di leen jaay tubaab yi, ñu di leen yóbbu Amérique. Loolu dafa am diggante boo xam ne bii daf ko yàkkali ba mu yaatu, ba nguur yi nekk fële, askan wi nekk fee. Maanaam nguur gi jariñatul askan wi dara, daf koy dëkk ci ay loraange la koy teg. Ñu dem ci nag ba nga xam ni xam nañ ni léegi ku bëgg a jot ci nguur, xeex moo la ciy jotale. Ñu mujj def ko aada ba di ci tàggat nit ñi, mu nekk ay école yu ñuy jàngale, ba nga xam ne da ngay juddu rek ñu di la jàngal fit ak nooy amee kàttan, te kàttan googu noo koy def di ko jariñoo pour di teg, mën a teg alkande ñeneen ñi. Ñu yëkkati ko def ko valeur, maanaam fit, mën a rey nit, mën a gaañ nit, mën a xeex. Loolu nekk loo xam ne lii lu ñu maanaam dañ koo naw ba jàpp ni loolu mooy doomi aadama, mooy nit. Dama leen ciy jox ay firnde yu gaaw. Bu ma jëlee benn dammel boo nga xam ne bii mu ngi tudd Maajoor Yaasin Isa. Bi muy nekk xale daf daan def di kuy rëbb ay rëbb jinax. Jinax yi mu daan rëbb suñ duggee ci am sàq mu taal sàq ma. Suñ ko nee waa lii nga def nii moom nu mën a noo ko mane, mu ne sama jinax a dugg ci sàq mi ma taal sàq mi. Ba mu tolloo ci waxambaane ñu jënd, ñu wutal ko fital, wutal ko fit, muy jàng rëbb ngir ëllëg mu mën a xeex. Da daan def ku mu dajeel ci àll bi dóor la bal nga daanu. Buñ ko nee lu tax nga rey kii, mu ne nit ñi ci kër yi la ñuy nekk, ku nekk ci àll bi rabu àll nga. Looloo doon tontu bi. Te géwéli Kajoor ñooy nettali li may wax nii de, du tubaab yee koy nettali, géwéli Kajoor ñoo koy nettali. Dañuy jàpp ni loolu ndam la, maanaam nim ñuy naqaree ñun ñoom naqaree wule woon noonu. Dañoo jàppoon ni mu ngi waaj pour nekk jàmbaar. Bi mu demee ba commencé xàmmee doon lawax. Lawax mooy lawaxi junjung, kuy wax waxi junjung pour ñu fal la, moom la wolof di wax lawax, kuy séentu ak pal. Bi mu nekkee lawax, mu dem ci ku koy seetal pour mu wax ko naka lay def ba falu, ndax am na fit wi, am na doole ji, jàng na ko, am na nit, waaye naka lay def ba falu. Mu bëgg ku ko ci ñaanal. Sëriñ ba mu dem pour mu ñaanal ko, daf ko ni danga may indil juróom-ñaari kaangi boroom xam-xam, bu ma la ci ñaanalee di nga falu dammeel. Waa géwéli Kajoor ay wax de, du samay wax. Ñu ni mu dem rey sëriñ Ndëng Taali, rey sëriñ Pakala, Rey Sëriñ Jiijaan, rey Sëriñ Walawlaan, rey Sëriñ Géey Sëng, rey Sëriñ Géejaa Géej ca géej. Ñu ne loolu Maajoor Isa Yaasin moo def lu rëy loolu, maanaam dagg juróom-ñaari bopp boroom xam-xam nga dagg ko pour nekk boor buur, ñu ni moo def lu rëy loolu. Géwéli Kajoor yokk ci ni moo rey saala, rey nujji saala, dab mbañ jigéen, doom ja doon dem di nawetaani, mu rendi ko, suul ko ca saangoy tend. Moo rey laman xatt Demba Maajoor Njaay, rey calaw jàmba ñaan, rey bajeb nga teñ, rey laman tàbbi, bënn ak paakam ba jawriñ batal, fekk damel teeñ ma Koddu jaariñ ca xàndang, ni ko génnal réew mi, ñaari kuy xajuñu ci benn mbalka. Maanaam noonu lañ leen doon tàggate, ci violence, ci fitna lañ leen doon tàggate. Ma jox leen keneen ku ñuy wax, ku njëkk ki moom moo tuddoon Maajoor Yaasin Isa, ki ci topp di Maajoojo Dégén Koddu, moom 1861 1862 nekk na dameelu Kayoor, moom la Lat Joor remplacé, mu daanee laal Lat Joor, jëlaat nguur gi 1863 1865. Moom dafa amoon piccum xërëm muñ doon wax njébb. Majoojo Dégén Koddu nekk ngi gis yor tanum xërëm mu ñuy wax njébb. Bu musee biiw, tan muy wër, loolu la wolof di wax tan muy biiw, mu ne yàpp nit la bëgg. Ñu dajale mbooloo ma nit ñi, muy xool nit ba mu yàgg, mu fital ko mu daanu, mu ne wat leen jox njébb. Loolu naqari Kajoor lool te mënuñu koo faj. Géwéli Kajoor ay nettali loolu. Dem nañ ci ba da ngay gis baay ak doom ñuy xeex xare ngir bëgg a jël nguur. Xare bi ñuy wax xare guy njulli, séq ko Makoddu ak doomam Sàmba Lawbe, dañoo xeex baay ak doom ñuy xeex pour jël nguur gi. Keroog bi njëkkee bëgg a fal Lat Joor, te moom mu sant Jóob, te ku war a falu Kajoor war a sant Faal, waaye géej gi am nañ doole, am nañ ñu am fit, am nañ ñu takku, ñu fas yéene ni ñoom nguur gi du jóge ci seeni loxo. Keroog Demba Waar moo jóg taxaw ni fas wi Lat Joor war añ la tudd. Ñu ni ko lu mu wundu, mu ni jarula nit bëccëg lay sotti. Maanaam li ma nar a def nii dëppoowul ak yoon, waaye nag nëbbuma leen ko ndax am naa doole ju ma ko defee. Keroog la leen ni tey Kajoor sant Jóob mbaa mu sant Njuur, Njuur mooy sant bukki. Kon boog Kajoor dina sant Jóob wala mu nekkub àll, ku man sa moroom duma. Fitna jooju mu ngi gën a tare nag ci jamono ji nga xam ne moom la sëriñ bi nekk diggante Bawol ak Rip, muy fële ci Poroxaan, ak li mu dund yépp ba tubaab yi teg seen loxo ci nguur gi. Jamono ju tara tara tar la. Lii ma leen njëkk a wax nii mooy li ko jiitu, mais li ci topp nag moo gën a tee metti. Bu ngeen fàttalikoo ku ñuy wax Baye ma Lamine Sarr, noonu la ko Damel Amari Ngoone Ndeela faagaagale. Mais bi ci gën a metti mooy diggante 1860 ak 1870, ndax waxuma la xare yi am, ndax jullit yi dañoo jóg nag ñoom ni doomi soxna yi mënuñoo bàyyi ceddo yi ñuy continuer def li ñuy def nii. Ci noonu la ku mel ni Maba Jaxu jóg taal jiyaar. Bi mu taalee jiyaar ñëw na ba fii Bawol. Ci diggante xeex bi mu doon xeex ak ceddo yi, am na ci jeexital boo xam ne bii ci waa axlul Mbàkke sax la dal. Sëriñ bi fekke na ko. Am na koo nga xam ne kii Mook waajuram wu góor ñoo bokk benn baay, muy Abdul Xaadir. Ci diggante xeex yooyu la ko ceddo yi boome ci 1863. Am na itam rakki sëriñ bi ñu di ko wax Soxna Faati Mbàkke, bi muy am 10 at lañ ko gëf, kenn gisaatu ko, ñu yóbbu ko noonu. Ci noonu it, ci biir xareb Maaba boobu la fi Momar Anta Saly jóge, ànd ak Soxna Maam Jaara ak sëriñ bi, ñu dem Poroxaan. Loolu moo indi demuk Poroxaan, ndax Maaba bi mu taalee jiyaar dafa déparé Gàmbi, lu yàggul dara mu yegg Jolof, faagaagal nguur yi fi nekkoon yépp, dem ba Jolof. Diggante Gàmbi ak Jolof yaatu na lool, administré lool day jafe. Mu woowaa Waalo, woowaa Fuuta, woowaa Gànnaar pour ñu jàppale ko. Ñooñu wuyu wuñ ko wuyu bu ànd ak farlu. Mu dellu siwaat Poroxaan. Bi muy dellu siwaat Rip, bi muy dellu siwaat, jël na sëriñ su bari yóbbaale leen. Ñenn ñi ni da leen a forcé yóbbu leen, ñenn ñi ni déedéet, da leen a yóbbu pour ñu ñëw jàngale, ñu former ay cadres yoo xam ne dañ ko mën a utiliser ci état bi nga xam ne bii mooy état jullit biñ bëgg a tabax. Ci noonu am na ay kilifa diine yu bari yu dem Saalum ci jamono jooju. Noonu la Maam Mor Anta Sali demee Saalum ak Soxna Maam Jaara Buso ak sëriñ bi. Looloo waral Poroxaan. Jamono yooyu it mitit boo jëlee fii ñuy tudde tey Sénégal, xeex bi metti na diggante tubaab yi ñu nekk Ndar ak nguur yooyu ma leen di wax ak nguuru jullit yi bëgg a samp. Ñuy ñetti mbër di xeex ci làmb ji pour kuy moom réew mi, kuy teg loxo ci réew mi. Ci diggante 1860 ak 1870, waxuma la xeex yeeg xeexoo yi ak jaamaarloo bi, waaye da cee dolleeku ay feebar dugg fi, lu mel ni mbas mi fi amoon, lu mu ko yées amoon na fi ci jamono jooju, muy fièvre jaune, ñu boole ci choléra, boole ci ay yeneen feebar yu bari yu dal ci askan wi. Dañ cee dem ba am kenn ku jóg, doomi soxna ju jóg ni leen lii dal ci sunu kaw, ndax dem na ba ñeenti nit yoo jël feebar yooyu rey nañ kenn ki. Maanaam soo xaajee askan wi ñeenti xaaj, benn xaaj bi yépp feebar yooyu rey na leen. Benn doomi soxna jóg, ñu di ko wax Amadou Cheikhou, ni leen lii ñu dal nii lépp di alkande, Yàllaa ñu ko teg, ndax dañoo nekk ay naaféq, toppatuñ Yàlla, moo tax lii ñu dal dal ñu. Mbas meeg reyante beeg xeexoo beeg yépp, da ngeen di ñëw dellusiwaat ci Yàlla, ñu àndandoo xeex tubaab bi mu jóge fi, xeex nguuri ceddo yi ñu jóge fi, ñu teg fi nguuru jullit, ñu engagé xeex bi. Xeex woote booba Amadou Cheikhou woote woon moo jur Samba Sadio 1875. Lat Joor ak Alburi ànd ak tubaab yi, ñu xeex ak Amadou Cheikhou, daan ko, jël fa ay jaam indi ko fii. Ci jamono jooju dammeel bi fi nekkoon dammeel teeñ la woon, muy Lat Joor. Kon boog ngeen gis ni jamono ji nga xam ne ji moom la sëriñ bi gane àddina, ba bi muy jaar ci ak ndawam, ba muy jóge Paataar, Momar Anta Saly di sanc Mbàkke Kajoor, réew mi ci fitna ju méttee métti, foo ko takk weesu na ko. Nit ñaa ngi xeex, ñu ngi reyante ngir nguur, ñii ngi reyante pour samp nguuru diine. Mbas mi ñëw yokku ci, te mbas mi yemul sax ci nit ñi, mais jur gi ci boppam sax mbas mi dafa daloon seen kaw. Ba ñu yaakaar ni jamono yi mujjug jamono, Amadou Cheikh bi muy woote dani moom dafa gëm ni ci mujjug jamono lañ nekk, et que nit ñi nañ ñëw jàpp ci jiyaar fi sabilillah ngir ñu tegu ci yoon woo xam ne wii dinañu Yàlla dinañu yërëm ci lii mu ñu teg nii, mu teggi ñu ko. Buñ ko defulee, mujjug jamono lañ nekk. Kon ñu gis ni suñu askan wi dafa jaar ci 300 at yoo xam ne yii dañuy jàpp jaam, Ba biñ fi jëlee njàppum jaam mi, ñu tegaat ci lu war a mat ay 60 at, 70 at yu gën a tar sax njàpp jaam mi ñu daan jàpp jaam. Kon sëriñ bi fi mu yegsee dafa fekk société bi nekk ci lu yéeme. Waxuma la nguuri ceddo yi, waaye tubaab yi muy Faidherbe ba ak gouverneur yi tegu ci moom yépp, niñ daan xeexe, boo déggee ni dañuy xeex ngir jël réew mi, da ngay yaakaar ne dañuy dajeek armée ak armée. Déedéet, dañ daan dem fekk dëkk, dañ daan taal ay dëkk, tegale ay dëkk lu mat 10 dëkk ak nangam ci benn bëccëg, ñu taal leen ñoom ñëpp, romb leen. Noonu lañ doon xeexe. Daanu nekk armée dajeek beneen armée, loolu lu néew la ci am. Dañ daan ñëw dugg ci dëkk bi rek, dëkk bu ñu yegg wër leen ndombo, taal dëkk ba, nit ñi daw, ñu jàpp rey ñenn ñi, dem dëkk ba ca topp topp ci. Kon boog ñu jàkkaarloo ak ñetti alkande. Alkande bi jóge ci armée tubaab yi, te armée tubaab yooyu da ngeen di jàpp itam ni ña fa doon xeex ay nit ñu ñuul la ñu woon de. Tubaab yi leen jiite woon rek, waaye ay soldats yi nit ñu ñuul la woon. Nga jël nguuri ceddo yi ñu gën a soxora te encore comme ni ma leen ko leerale nii. Nga jël nguur yi nga xam ne yii dañoo woote jiyaar fi sabilillaay, li ñuy oote diis na diis goo nga xam ne gii société bu génne ci 300 njàppum jaam ak alkande du mën a àttan xeexub jiyaar ci ak ngànnaay, day jafe. Maba Jaxu 1861 daanaka la tàmbali, 1867 mu daanu ci somb. Ñeneen ñi des ñëpp koo ci jëlit noonu la, muy El Hadj Umar rek, ñeneen ñi des ñëpp ba ci Amadou Cheikhou mi ñu rey 1875 ci somb, ci Samba Sadio. Kon lël, bu ñu waxee lël leneen la ñuy xalaat, waaye lël ci wolof mooy ceddo yu dem ci benn dëkk taal dëkk ba, loolu mooy lël. Loolu moo tax xale yi bu ñu leen dugalee ci néegub góor, ñu may leen ñu jël lenge di fàdd ay ginaar, ci loolu la jóge. Bu njëkk buñ duggaan lël, ci lël bi lañ daan jànge nu ñuy xeexe, dañ leen daan bàyyi ñuy dugg ci dëkk yi di fàdd ak di def naka sudul noonu. Ñu yokk ci njéeréer yi ñëw fi ci 1864, mu indi fi xiif bu metti, indi mbas ci mala yi, fièvre jaune 1867, choléra. Léegi nag ñu ni mbir mi ban tontu lañ ci war a indi. Ñu ni doomi soxna yi bàkk nañ leen, wax leen ñu lii lu koy faj, ndax musiba la te lu ciy pexe, te saafara si ngeen yiñ ciy séentu mooy saafara ju su dëppoo ak diine. Ñu gis ni ñetti tontu feeñ nañ ci. Tontu bi doomi soxna yi njëkk a indi mooy ni dañuy dem ca péeyub réew ma, dem ca nguur ga, ki yor nguur gi, ñu nekk di ko xelal, nekk fa xaadi walla nekkub sëriñam, di ko bindal ay téere, di ko bindal ay leetar, bu bëggee bindanteeg tubaab bi ñu nekk ci wetam. Ku mel ni ma Jaxate Kala liggéey na liggéey bu mel noonu. Te loolu biñ koy def ñoom, sëriñ bi fekke na ko, te sëriñ bi ba mu ko gisee rafetluwu ko. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, sëriñ Basiiru mu ngi ciy nettali ba ñu xeexee Samba Sadio ba pare, ba ñu indi jaam yañ ca jëlee, bi ñu leen indee ci kër yi séddale leen doomi soxna yi ci amoon, ni leen sëriñ bi joxar bee ni leen nu ngeen mën a jàppee jaam ñoo xam ne ñi mokkal nañ alxuraan. Ci jamono yooyu it ñi nekkoon ci péeyu réewi ceddo yi di ay doomi soxna dañoo yaakaaroon ni képp kuy doomi soxna rek war ngaa seet nooy def ba jege nguur yooyu, xëy na dina wàññi seen dangar. Waaye nag boo gisee nañu àttee Samba Sadio ba sëriñ bi jote ci ak ñoom, di nga xam ni loolu am na lu ca des ci tontu li.
Ndax bi Maam Mor Anta Sali génnee àddina, am na ñu bari ci sëriñ si fi nekkoon ñuy jiñax Sëriñ Tuuba ngir mu dem nekki ci wetu Damel. Ci la leen tontu woon ni leen borom nguur gi gën ci borom nguur yi de mooy kiy seeti borom xam-xam yi, borom nguur guy seeti borom xam-xam. Waaye borom xam-xam nag buy topp borom nguur moog weñ wu dem ci ay jonkon ñooyam. Ba Damel mer ci lool, ma Jaxate Kala sax a ci njëkk a mer, dem ci Damel ni ko doomi Mor Anta Sali ji dey li ma wax neqari na ma. Damel ni ko waaye yow nag bu ci am naqari, yow yaay weñ wi waaye man maay jonkon yi. Tontu boobu doomi soxna yi indi nañ ko. Ñaareelu tontu bi mooy dem Ndar, dem ci tubaab ba, nekk ca Ndar, nekk fa di ko tekkil ay téeréem, di ko doxal ay affaire diplomatie, di ko xelal, nekk itam ay nitu diine ci biir Ndar. Ngir sàmm islaam ci biir Ndar, te fekk booba tubaab yi ñoo teg seen loxo ci Ndar, maanaam dëkk ak nguurug tubaab. Loolu it yaakaaroon nañ ni tontu la loo xam lii mën naa delloo siwaat jàmm. Ñi ko jéem ñépp bari nañ, ñu nekk ay tafsir, nekk ay xaadi. Ñiñ ci gën a xam di ñaari bu El Mogdaad Sekk yi, kenn ki di baay bi, kenn ki di doom ji, ku ñuy wax Sëriñ Njaay Aan, Masamba Gueye, Demba Taalibe, Amat Njaay, Amat Njaay Saar ak ñu ñuy wax Mut Jaañ ak ñeneen ak ñeneen. Ñu dëggu woon lañ ci islaam, ñu xamoon islaam lañu, waaye nag dañoo jaxasoo woon ak tubaab bi te yaakaar ni loolu mën naa génne réew mi ci alkande ji ñu nekk. Waaye ku nekk xam na ni loolu mënula sotti, ndax tubaab bi moom jubluwaayam mooy far fi diine. Ci noonu sax jamono yooyu bi El Hadj Umar taalee jiyaar, tubaab bi laaj na leen: mais lan moo tax xale yi topp ñiy jiyaar? Xam nga question boobu tey jii mooy même question bi la ñuy posé wu. Ulema yi nekkoon Ndar tontu leen ni leen El Hadj Umar dafa def ñett yoo xam ne ñun mënuñu koo def, te ñun li tax mënuñu koo def mooy dañoo ànd ak yéen tubaab yi. Ñun leen lan la? Ñu ne El Hadj Omar daa dem Màkka, day tabax ay jàkka te day àttee charia. Gouverneur ni loolu kay yomb na, dinaa leen tabaxal jumaa. Ci lañ tabaxi jumaa yi Ndar. Bañ koy tabax, armée française moo ko tabax. Comme armée française xamul luy jumaa, mu tabax église. Moo tax boo demee ba léegi jumaa yi Ndar dafa am cloche. Boo demee ba léegi cloche baa nga fa. Looloo ko jur. Ñu ne dem Màkka, ñu créé commissariat au pèlerinage à la Mecque bi ngeen gis nii, ci jamono yooyu lañ ko créé woon. Tribunal musulman bu Ndarit ci jamono yooyu pour ñuy àttee charia. Kon lañ doon laaj jox nañ leen ko, pourtant taxul lañ bëggoon a faj faju. Kon boog yoon woowu it doomi soxna yi essayé nañ ko waaye doxul. Ñetteel bi mooy jiyaar dëppoo na ak diine, waaye est-ce que dëppoo na ak jamono? Xam nga nettali naa leen léegi jaar-jaari Maba Jaxu ci wàllu jiyaar, fa mu mujje xam nañ ko. Jaar-jaari El Hadj Omar ci wàllu jiyaar, fa mu mujje xam nañ ko. Jaar-jaari Amadou Cheikhou Wuro Madiou gis nañ fa mujje itam ca Samba Sadio. Ci noonu sëriñ bi ci ay jaar-jaaram loolu yépp teg na ci bëtam, ndax nekk na Bawol foo nga xam ne fii ceddo yee ko moomoon, mu juddoo fi, dëkk fi, gis liñ fi def, mu am jeexital sax ci famille am. Nekk na ci réew moo nga xam ne nii ñu ngi fay jiyaar, mooy bi mu nekkee Poroxaan, mu gis ni mu mel, surtout bi Maaba daanoo, coow yi fa am ak jote yi fa am, moom daf koo fekkee. Te itam dem na Ndar, gis na lañ fay doxale. Bi mu jógee Ndar la dem Mauritanie, Ndax laata ko tubaab bee yóbbu Mauritanie, sëriñ bi jiitu na dem Mauritanie. Kon boog ñetti tontu yooyu yépp sëriñ bi gis na leen, gis na ay jeexitalam, gis na lim man ak lim mënul. Ci noonu nag mu xalaat beneen tontu, beneen tontu bu mën a am. Beneen tontu boobu, ci sama xalaatu bopp, mu ngi ko tàmbulee tëgg fekk waajuram wu góor mu ngi dund, Momar Anta Saly, nekk Mbàkke Kajoor, ubbi fa école, sëriñ bi di jàngale ci école booba, tëgg ay jumtukaayu jàngale yu bees yoo nga xam ne yii Momar Anta Saly daf ko doon jariñoo sax ca daara ja, dénk ko ca ndongo ya ñum ciy jàngal. Foofa la tàmbulee tëgg lu bees loo xam ne lii bokkul ak niñ daawoon jàngale. Ndax njàngale mu njëkk ma dafa formé loon, dañ lay jàngal alxuraan, jàngal la charia, jàngal la fiq, jàngal la grammaire ak yooyu, nga di nga xam yoon wi, di nga xam lépp ci niñ koy doxale. Waaye njàng ma dafa am lu mu jëlul en charge, mooy ruux ak xol. Moo tax bi ma ñëwee ba toog fii laa liir li ñu bind fële, mu bokk ci tontu yi. La vraie science ne réside pas dans le grand nombre de connaissances et de récits racontés. Elle est plutôt une lumière dans le cœur qui guide vers le bon discernement. Bu njëkk njàngale mi ci xam-xam rek la yemoon ak looy lu ñuy nettali, mais duggul woon ci ruuxu nit ñi. Ma yaakaar ni ci jamono jooju la ko ci sëriñ bi indi dugal ko ci, mooy école Mbàkke Kajoor ba. Ba mu fa jógee, mu xam itam ni nekk jublu àddina, dem ci péeyu buur, taal jiyaar, dina jafe lool nga tontu jamono li mu laaj. War ngaa tëggaat nit ku bees ko nga xam ni kii dafay wuuteeg niñ doon jàngalee, nga jaaree ko ci njàngale. Lu ñuy wax formation des cadres, nga former ay cadres yoo xam ne yii xam nañ fi nga jëm, xam nañ li nga nar, ba am na ay dongoom yu mu tàqalikool, garder ñenn ñi pour tëgg leen tëgg goo xam ne gii kenn du man ci ñoom dara. Mu teew ak mu ñàkk a teew, la muy def ci ñoom tax na ba kenn du leen mën a gëf, kenn du leen mën a fëkk, kenn du leen mën a dévier, kenn du leen mën a yóbbu ci weneen yoon wu lu dul yoon wi mu leen teg, mooy njàngale mii muy wax ni moom la ñu war a jàngale, moom la jàngale pour mu dugg ci xol yi, ndax ñooñu mën a yeggale liggéey boobu. Gis nga ak naqaram gu mu am ci fitna ji amoon, ñu ngi koy Sëriñ Basiiroo ngi koy nettali ci Minanul Baaxil Xadiim. Mu ni seex bi nettali na ma ni bis bi mu gisee néewu Muhammad Faati ak Alelo, ñaari nit ñu dëkkoon Njàmbur, jóge ci ay famille yu boroom xam-xam, doon ñu am juddu bu rafet, ñooñu dammeel rey leen te tegu ko ci dara lu dul lu ko neex. Nee na bis boobu bi ma jàkkaarloo ak seen néew yi laa dumoo yu lépp lu jëm ci àddina. Kon boog sëriñ bi tontoom jamono mooy ni xam na ni société bii mu nekk nii àttanatuñu fitnay jiyaar, jiyaar ci ngànnaay àttanatuñ ko. Ndax boo jaaree 300 at ñu di la jàpp jaam, di la sonal, teg la lu doomi aadama àttanul, nga jóge ci teg ci lu war a mat 60 at, tubaab yi ñëw di lakk dëkk bi, ceddo yi ñëw di taal ak di rey, jiyaar bi ñëw gën a indi encore fitna. Xam na ni lii boo continuer ci jiyaar bii du dem. Kon tontul jiyaar, jiyaaru ngànnaay mu dàq ko, dàq it dem ci tubaab bi, dàq dem ci nguur gi nga xam ne kii moo indi li dal Madiyanke yi dal leen. Mu wëlbatiku ni kon tëgg nit ku bees, te tëgg nit nag ci lenn rek la mën a jaar, mooy jàngale. Du mooyu àddina. Tëgg keneen Ko nga xam ni kii wóor na la ni boo defee li ngay def ci moom ba pare, ba yegg nga ci ruuxam, yegg nga ci xolam, kenn dootu ko mën a tee dévier, kenn dootu ko mën a tee fëkk. Ñooñu mën nañ ci lim ñi koy gën a màndargaal, tuuti rek lañ ciy lim, muy maam Thierno Mbacke, maam Cheikh Anta, Cheikh Issa Diène, Cheikh Ibra Fall, Serigne Mbacke Bousso. Ñoo ñépp da leen a tëgg ci tëgg goo nga xam ne gi amul lenn lu mën a yàq seen jubluwaay ci loo nga xam ne lii day defar doomu aadama. Ñuy ay jàngalekat yu mat jàngalekat, di jàngale ci biir njàng ak liggéey. Ci noonu la tabaxee yoonu murit wa nga xam ne dafa dëppoo ci lu kenn nattablewul ak alxuraan ak sunna, yokk ci ak tasawuf ngir jubbanti ruux yi ba ñu mën a dumóoyu àddina, ndax dumóoyu àddina moo indi alkande ji ma leen jëkk a wax nii yépp, looloo ko indi. Booy jàngale di nga wax ak xel, waaye nag boo bëggee soppi moom ci ruux ngay dem. Boo ko defulee njàng mu ràgg ngay jàng, ndax da nga daan gis ku mokkal alxuraan, xam sunna bu baax ba pare di wañaan. Kon tarbiya dina dugg, waxul rekk ak xel mi, waaye day wax ak ruux gi, di wax ak xol bi, tàggat ruux yi ba pare nangu lépp loo xam ni lii mooy ay jaar-jaar, lu mu metti metti nga mën koo àttan, te danga koy àttan te doo ko feyonte ci fitna. Waaye man tontu li sëriñ bi tontu lépp, li ma ci gën a yéem, te loolu li tax mu yéem ma ci wàllu zaahir, xawma nag baatin bi, mais ci wàllu zaahir en tant que man historien laa, li ma gën a yéem ci li sëriñ bi def mooy bi mu jógee Mbàkke Bawol di sanc dëkk bi mu jëkk a sanc, tur wi mu jox dëkk ba, man mooy li ma gën a yéem ci li mu def ci jamono jooju. Naka la dëkk ba tudd? Daaru Salaam. Nga xool 400 at ñu ngi ci fitna ak alkande ba kenn àttanatu ko. Li ñépp soxla, doomi soxna yépp yaakaar ne taal jiyaar, xeex, reyante moo koy faj. Sëriñ bi sanc ab dëkk tudde ko Daaru Salaam. Te balaa loola waa ahlul Mbàkke dëkk yiñ daan sanc nuñ ko daan tudde? Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Ndimb, Mbàkke Saañanka, Mbàkke Tool, Mbàkke Baari. Yaakaaruma ne sëriñ bi sanc na dëkk bu tudd Mbàkke. Daaru Salaam la njëkk a sanc, teg ci Tuubaa ak lu mel ni Daaru Muxti, Daaru Marnaan. Te loolu yëpp li ci gën a yéeme mooy tur yi ay tur yi baati arab la, waaye kenn du ni Daaru Muxti ñu di ko wëri ci réewum arab. Kon jël na baat ba, jël na làkk wa, waaye samp na ko foo nga xam ne fii moom rek moo ko am. Ñun ñi nga xam ne dañoo jaar ci daaray tubaab yi, loolu bokk na ci li gën a jafe lu ñu mënta am, mooy jàng tubaab te doo tubaabe. Jàng tubaab te doo tubaabe lu jafe la. Day daal di changer sa waxin ak ci sa jikko ak sa colin, lépp lay soppi. Sëriñ bi indil ñu diine, indil ñu arab te soppiwuñu. Lu jafe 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 la, lu jafe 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 la. Jàng tubaab te tubaabe woo dafa jafe lool. Waaye nag nga nekk jullit te arabe woo lu jafe la.
Beneen firnde bi mooy ni mu tuddee ay waa këram ak ni ñu tuddee ñépp ñi mu seexal seeni waa kër. Abdou Lahad baatub tubaab la, baatub arab la, waaye saay buñ ko tuddee ñu xam ni ab murit la. Te ku dégg sëñ Fàllu Mbàkke miy jiite ci jumaa ji naafila, ku ko dégg muy jàng alxuraan di nga xam ni ku mokkal alxuraan la, waaye ni mu koy waxee doo dégg benn arab bu koy waxee noonu. Loolu bokk na ci li sëriñ bi gën a tontu, li man tontu li ma gën a yéem ci ay tontoom, man loolu moo ma ci gën a yéem. Tur wii mu tudde Daaru Salaam, ndax ñun ñi nga xam ne ñi ba mu koy def sori woon nañ jamono, ba mu ko defee léegi sori na, ñun buñ ko jàngatee daf ñuy yéem, te moom nag ca jamono joojo moom rek moo ko gis. Ñeneen ñi gisuñu loolu, ñeneen ñi li ñu gis mooy xeex ak dem ci nguur yi, loolu lañ gisoon. Moom mu dummóoyu leen ñëw fi gën a sori, mooy fii ci penku Bawol, samp fi lii mu fi samp. Loolu lu yéeme la ci tontu yi nga xam ni moom la tontu. Nangu nag li nga xam ne lii moo tegu ci kawam, mu dékku ko bu baax a baax. Moo tax saay bu ma ab murit ne li ma nekk daa metti wala dama sonn, man la xalaatal maa yombe. Moo tax sëriñ bi dafa ñëw tontu li mu tontu mooy génn diine ci ëttu nguur yi, génn diine ci tooli xare yi. Ñaari tontongo, jële diine ci péeyu nguur yi, jële ko ci toolu xare yi. Muriital dëkku yi, tàmbulee ko ci tur yi. Ñépp màbbu jëm sowu, moom mu jël njëm teg ci penku. Wuute na ko itam ci tontu li mu tontu ak ñeneen ñi. Moo tax ma ni kii moom moo dégg jamono. Tàggat na te defar na ay doomi aadama ci liggéey ak jaamu Yàlla, muy feeñ ci lépp di feeñ ci fépp. Loolu nag moo ko jural li ñu dal ci kawam, ndax bi mu defee loolu dal nañ ci kawam. Ma tënk dal googu ni mu ñëwee, ndax sëriñ bi dafa indi lu bees jëmale ñu ëllëg, mais ñi ko doon àtte dañ koy àtteeg bëtu jamono ja, àtte ko ak la daan xew ca ginnaaw, te moom fekk moom ci kanam la jëm. Ñoom ñuy xool la xewoon démb, ci lañ sukkandiku pour àtte ko. Te moom dafa indi lu bees pull loo xam ne amul woon jëm ëllëg, moom ñu di ko àtte nag ci loo xam ne lii démb la woon. Bi ci njëkk mooy moroomi doomi soxnaam yi ko daan diingat ci ni mu daan jàngalee lañ ko doon diingat, ndax ñoom am na nuñ daawoon jàngalee démb. Noonee ñu daawoon jàngalee ñu bëgg ñu continuer ci, te sëñ bi xam na ni buñ continuer ci loolu duñ yegg ci ruu yi, te bu tubaab bi dugalee école am dina yóbbu ñëpp. Mu indi beneen façon jàngale boo nga xam ne bii mooy jàngaleem ëllëg, ñu di ko àtte ca njàngale mu njëkk mañ daan jàngale. Ñaareel ba ci wàllu jiyaar, jiyaar bi gënoon a siiw mooy jiyaar boo nga xam ne bii ci ngànnaay lañ koy defee. Moom mu indi jiyaadul akbar, mooy bi jëm ëllëg, mooy bi ñu nekk tey jii. Ci loolu sax ni mu ko defee moo tax ba tubaab bi xëy na dal ci kawam, waaye la sabab dal ba moom laa leen bëgg a wax. Ci foofu la ñuy tëje. Sëriñ bi dafa jóge Mbàkke Bawol ñëw fii sanc Daaru Salaam, sanc Tuubaa. Ay nit commencé ñëw di dajaloo ci moom, mu di leen jàngal, di leen tàggat ci noo nga xam ne lii niroowul ak nañ daawoon tàggate.
Yeneen sëriñ yi am ak fiiraange ci moom. Ñi nga xam ni ñoom la fi tubaab bi teg, ñu toogal ko fi, ndax jamono jooju tubaab bi nangu na réew mi, dafa jël doomi gërëm yi fi nekkoon, mu yóbbu leen Tunisie, ñu tàggat leen pour ñu xam naka la ñuy yore nguuru tubaab. Tunisie lañ leen yóbbu, tàggat leen fa ay weer, delloosi leen, fal leen ñu nekk ay chef de canton ak ay chef de province. Ñu tasaare leen. Biñ leen tasaaree, ñu ñëw, nuñ leen doon natte, ku ëpp looy indi ci lempo mooy yow yaa gën a baax, yaa gën a xam liñ doon jàngale. Ñi nekkoon fii ci Bawol gis ni taalibe yi murid yi de ñoom àddiya lañ gën a sawar a joxe ni lempo. Ñu ni kon tant que sëriñ baa ngi fii nekk, ñu di ko jox àddiya, lempo bi du dugg, te kon ñoom duñu am note yu baax ci administration bi. Ñu commencé di ko jëw ak di ko boole ak tubaab bi, ba murid yi jote ci bu baax ak ñi fi toogaloon tubaab yi, donte que ñenn ñi sax nguur yu njëkk ya lañ yoroon, mais tubaab bee leen fi teg. Boo demee ca Jasaawu Zakkoor, ñu ngi ko fay nettali jaamaarloo boobu. Ca mooma at la teeñ Tanoor kalaame seexu Bawol yi ngir fey lislaam yi. Jarbaat ba moo jébbulu woon dem tuubi, ndeyam di jooy naan ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan, Sëriñ Mor Maane, Sëriñ Aliou Diouf ñilee ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum Làmbaay, naan leen danaa leen tàggaleeg laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci wurmbal, ñuy kenn ñuy kenn kennoo farba jaa ngay darmbal. Muy bocc ay gobar di feeñal dàmm, di boole dóor ak yeew, amul far jàmm. Te naan baleen Seex Bàmba mbaama rendi murit yépp, ma nga naan ba màndi. Murit ya naa ko Bàmba nos na ruu yi, yow ma alastu yow faral tey nooyi. Sëriñ Momar Maane ko tontu booba ni ko dangay kàcc, dañuy dem Tuubaa folli la tey, tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dag yenn tes pénc ma dal di jaxasoo, murit yi xàccu, mbër ma dal di laxasu. Murit yi ñëw Tuubaa xibaar ko Bàmba, mu xëy ni ñaanal leen ko, tas naa jal ba. Ceddo ya dem kalaame ko borom Ndar, mu naan da ngeen di mbokk mokk ba mel ni aw dër. Kon loolu tënk na liñ doon wax lépp. Ci noonu loolu nga xam ni moom la Tanoor teeñ Tanoor mi nga xam ni moo topp ci Cee Yaasin Galo Gànna, ni ko Jasaawu Zakkoor waxee, moo lay wax ni kon dégg nga ci mbirum sàngara, dégg nga ci mbirum nguur, dégg nga ci mbirum fitna ak violence ak booleeg tubaab bi. Bi ñu bindee ba jox tubaab bi, ku ñuy wax Martial Merlin moom moo yebaloon ñi ñu yónni woon Tunisie, ñu jàngal leen ba ñu dellu si, ñu tasaare leen ci réew mi. Martial Merlin moomu moo nekkoon seen njaatige, moo nekkoon seen ndey ci gouvernement bi. Kon problème bu ñu am, moom bu échoué, moom dañuy jàpp ni moom dafa échoué. Ñooñu biñ bindee jox ko, mu def enquête la tuumaal sëriñ bi ba ñu convoqué sëriñ bi Ndar. Loolu ci Martial Merlin la jaar. Ñi nga xam ne ñii fekke woon nañu ko, Martial Merlin moomu du woon sax gouverneur, moo nekkoon directeur des affaires politiques. Moom dafa bind benn rapport bu gudd. Rapport bi mu ngi, boo demee Dakar fii, mu ngi ci archive nationale yi. Rapport bu gudd la bind, tuumaal ci sëriñ bi. Lu tax mu tuumaal ko? Daf comme ni ma leen waxoon léegi, sëriñ bi dafa indi lu bees, ñu di ko attee ak li fi amoon. Martial bi mu xoolee mbir mi, dañuy kii de li muy waaj mooy la fi amoon. El Hadji Oumar, Maba Diakhou, Mamadou Lamine Dramé, Thierno Madiou, ñoom ñëpp nii lañ defoon. Dañoo bere woon naan dañuy jàngale alxuraan, waaye ba ñuy jàngale alxuraan ba nit ñi bari, dañoo wuti ay ngànnaay ak ay kii ñëw dal ci suñ ko xeex ak ñun. Kon kii di wax naan day jàngale alxuraan ak day kii, jàngalewul alxuraan, day waajal pour que nguuru Bawol gii bu daanoo mu nekk damme, mu nekk teeñ. Loolu la bind ci rapport bi. Mu indi ci ay firnde nag ni gis ngeen fa mu nekk, Touba la dem, kii la dem installé wu Touba ci Bawol oriental. Bu xool leen bu baax carte Sénégal, fan la Bawol nekk. Mu ni Bawol mu ngi ci diggante Fuuta, nga xam ni jiyaar bu mus a tàkk fii ka ko taal Fuuta la jóge. Mu ngi soriwul aussi ak Gàmbi, dafa dem ba ci diggante bi. Boo nattee diggante Touba ak Fuuta ak Touba ak Gàmbi ñoo tolloo. Bu bëggee nit ñuy jiyaar mu dem Fuuta jëli ko, bu bëggee ay ngànnaay mu dem ca anglais ya nekk Gàmbi. Loolu moo tax mu sanc Touba. Noonu la tuumaale sëriñ bi ne day wuti ay ngànnaay Gàmbi, wuti ay nit ñu xeex, tàmm xeex, am aaday xeex, mu wuti leen Fuuta, dajale leen fii xeex ak ñun. Te bu xeexee ak ñun suñu ko gañee day continuer penk bi dem rëcc ñu, ndax ñun Ndakaaru lañ féeteeg ak ay Ndar ak yooyu. Moo tax mu dem Touba, moo tax mu dem Bawol googu sanc fa. Dafa bëgg bu amee ay nit am ngànnaay xeex ak ñun, suñu gañee muy noonu, suñu gañewul nag mu daw continuer penku comme ni Alburi defoon. Kon dafa tëral ci xel lu mën a yey kuy àttee démb te xooloo ni sëriñ bi moom ëllëg la jëm. Wuute gi foofu la nekk. Maanaam ñoom jumtukaay yi ñu koy natte du jumtukaay yi war a natt sëriñ bi, ndax ñu ngi koy natte ci li xewoon démb, la El Hadji Umar defoon la ñuy xool, wala ñu xool li Maba Jaxu defoon, wala ñu xool li keneen defoon, ñu di ko ci natt, te moom mu nga ca leneen. Ndax boo xoolee ku beru di jàngale alxuraan, effectivement ñi fi def jiyaar ñëpp noonu lañ def. Nga xool fi mu ko samp muy Touba, mu nekk diggante Fuuta ak Gàmbi itam dalul xel. Moo tax ak sama benn étudiant boo nga xam ne bii dafa ci def thèse ci bureau bi Martial Merlin yoroon, ci laa ko jox mu def ci thèse. Man ak moom dañ bëggoon bind benn article, ñu ngi ko naroon intitulé Serigne Touba le suspect parfait, maanaam ku yomba tuumaal, ndax li mu def lépp day junj li fi daan am, te pourtant bokkul ak moom. Ñi ko fekkee nag pour ñu gis ni bokkul day jafe ci ñoom. Boo ci dollee am ñu sawar lool ci tuumaal ko, ndax moom taalibeem yi niñ mel ci moom tax na ba mënoo am ci li nga bëgg am ci ñoom, wëlbati leen wala nga defloo leen lu dëppoowul ak li leen sëriñ bi jàngal. Xam nga ni mënoo koo am, nga dem boole ko ak tubaab bi, nga ne tubaab bi bu ñu ko jàppee nañ ko faagaagal. Am na sax ñoo xam ne ñi ñu junjoon sëriñ bi ne nañ xeex. Loolu mu ngi ci téereb sëriñ Basiiru bi. Mun leen man Yàlla doy na ma, te xam naa ni li ma sant dong laay def te duma ko mus a wàcc. Kon moom li mu nekkoon dëgëroon na dëgër goo xam ne gii mënoo ko cee, mënoo koo buur yóbbu ko. Ñi mu tàggatit mënoo leen a buur. Moo tax boo ko fi jëlee yóbbu ko ni da nga koy sànk it, ñim fi bàyyi ñoom mën nañoo doxal yoon wi ba yoon wi tegu ci yoon te dara du ci yàqu ba ba muy dellu siwaat. Bi mu dellu see nga jël ko yóbbuwaat ko Mauritanie, ndax ñi ko jëloon di ko yóbbu, li wóor mooy seen mébét moo doon faat ko. Ndax ku juddoo fii Bawol nekk ci climat bu mel nii, nga xam ni 3 weer lay taw ci at mi jëm 4, nga yeewu benn suba yóbbu ko foo xam ne fii 12 weer lay taw, muy Gabon. Am na loo namm ci moom. Te pourtant moom ci yoon wi yépp musu cee yëkkati ngànnaay. Maanaam liy indi fitna lépp sax du wax sax ni naqari na ko. Li ma gisagul ci sama gëstu mooy fenn dong laa gis ni am na fa lu ko naqari ba mu wax ko, mooy fi ñu ko tëjoon ci Ndakaaru, kaso booba. Te du caagee nag mititu kaso ba la de, nee na tilim ga kaso ba tilimoon moo ko ci metti woon. Kon boog aw mitit du li tax mu yëkkati ngànnaay pour feyu walla xeex. Moo tax murit bu ma ne damaa sonn, Man la xalaatal maa yombe, kon coono bi deñ. Te xam ne noppalu moom mu nga ca penku jumaa ja. Kon boog sëriñ bi dafa indi lu bees, xam li mu indi ni lu bees la, ñu di ko àtte ci li fi woon. Mu tàggat ñu xam fi ñu jëm, samp yoon wu bees yu pexey doomu aadama mënta faagaagal, mënu ci dara. Yoon wi juddoo ci penku Bawol, tey mu wër àddina. Kon sëriñ bi moo tontu jamono, ñépp wedam. Wasalaam.
Jërëjëf professeur, macha Allah, waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Wax dëgg, daa mel na rek bind bu bees buñ doon jëlaat ci jaar-jaari sëriñ bi, jamono ji mu dund ak la fa xew ci ay jamono. Waaye ñu jàng te loola mooy taarixu Sénégal, mu jàngalaale ñu ko. Sénégal, taarixam, démbam, la fa xewoon ci diggante colon yi, muy tubaab yi, la fi ak diggante sëriñ si, diggante ñu tuddee ay garmi ak diggante ñu daan tuddee ay baadoola. Waaye mu mel ne daf ñoo li ëpp solo ci waxtaan wi mooy ni mu contextualiser jamono jooju, nga xam ne maanaam bi sëñ bi di gane jamono, sëñ bi nu mu fekkoon jamono mel ko fii ci Sénégal, bi muy màgg ba bi muy dem Poroxaan, lu ko yóbbu Poroxaan, sabab ba, nga xam ne xew-xewi jamono jooju ak problème yi jamono moo jële sëriñ bi Bawol yóbbu ko Poroxaan. Waaye bu ak dal amoon rek ci jamono jooja, mën na amaana loolu mën naa bañ a nekk. Yemu ci aussi mu ñëwal ñu ci ginnaaw jafe-jafe yooyu, bor maanaam ñoñ jamono jooju def ci ay kilifa yi diine, yan réponse, maanaam nan lañ taxe woon ngir régler jamono jooju, problème yi jamono ji. Mu tudd ci ay tur ku mel ne Ahmad Cheikhou, nga xam ne ku jàng histoire sëñ bi da nga ko xam, waaye ku mel ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, ku mel ne Maba Diakhou Ba, nga xam ne si ne moom la Maam Anta Sali fekk woon fële ca Nioro de Rip. Mu tudd leen, wax ñooñu it seeni jaar-jaar ak kenn ku ne ban réponse nga amoon ci xew-xewi jamono yi ak noo jàppoon ne noonu boo ko defee, incha Allah, yëf yi dana jaar yoon. Waaye mu gis ne sëriñ bi, bi mu ñëwee, réponse bi mu indi moom dafa uute lool ak réponse yooyu, ndax bokkoon na ci réponse yi mooy nañ dem jege ji tubaab yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy créer problème. Ñun bu ñu demee nekk seen wet, bu boobaa problème dootu am. Waaye loolu teewul problème am, parce que politique bi nga xam ne tubaab yi moom la yoroon ak li seen diine nangu daa bokkut. Li Alxuraan naan walan tarda ankal yahuda wala nasara hatta tattabia millatahum jooju muy wax, maanaam ci dafa am leneen loo xam ne professeur daf ko waxut sax, mooy ñoom bi ñuy ñëw dañoo àndaale ak beneen programme, mooy programme mu maanaam société bi ñu fekk mu ñuy ay jullit, ñu def leen ay nasaraan. Loolu seen programme la bokkoon. Léegi nag loola nag dafay wuute lool ak li nga xam si ne sëriñ bi moom bi mu ñëwee loolu la indi. Moo tax biñ ko bëggee boole ci ñuy jege buur yi, mu bañ ko. Xaalu li yarkan jooju mu waxoon, loolu moo ko waraloon. Wala su arjo wala axsa siwa maliki jooju mu doon wax yu yëpp ci xaside gi, loolu moo ko waraloon. Moo tax ba mu ko waxee dañ ne dafa def xaalu safihun, loolu moo ko nettali, dañu kii wérut, xaalu safihun. Mu mel ne ni ko professeur waxee, xëy na du ma guddal sax ci commentaire yi, ndax am na boroom xam-xam yu fi teew, ku mel ne professeur Lamine Gueye. Daa mel ne bëggoon nañ bu ko kii ma mayee mu commentaire ci lu gàtt rek, incha Allah ñu doog a jox. Waaye daal xam naa ne ni ma daan baaxoo bu ma waxtaan, bu ñu waxtaanee may résumé di commentaire, loolu dama koy bàyyeek kilifa yi fi teew rek, bu ko defee ñoom ñu mën koo loolu. Kon xam naa dañ jox kàddu gi professeur Lamine Gueye, bu ko defee bu ñu noppee ñu doog a jàlle kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy nuyu bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ziar, di ko ñaanal fan mu gudd ànd ak wér, di ziar ki nga xam ne moo ñuy dalal tey, di sëñ Moustapha Diatara. Ziar ko bu baax a baax, di rafetlu témoignage yi nga xam ne wax na ko ci ñun. Loolu nag, noonu mu ñuy sante, ñun war nañ ko sante lu ko ëpp 100 yoon, parce que boo amee chance ñu woole ci liggéeyu Serigne Touba, waxuma laa ci bindam yii, kala may occasion boobu nga dugal ci sa loxo wala sa xam-xam ba joxe loolu muy tuddee àddiye joo xam ne àddiye xam-xam la, dañ ko war a sant, war koo gërëm, di ko ñaanal moom itam fan wu gudd ànd ak wér. Lépp loo bëgg a def fii, boo ñëwee mu yombal la ko, ubbeekoom ak aussi li mu xam àdduna moo taxoon numérisation boobu muy wax ñu mën ci dugal suñu loxo. Jërëjëf Serigne Moustapha. Di nuyu ñi mu àndal liggéey bi yépp, di gërëm nag professeur Ibrahima Thioub ci lii mu def conférence bi. Comme ni ko modérateur bi waxee, moom liggéeyam yépp ci histoire monde bi ñoo ko reconnaître. Donc bu jëlee ci temps boobu yéene moom itam joxe àddiye ci xam-xamam Serigne Touba, ñu ñaan Yàlla rek mu nangul ko àddiye jooju, Yàlla fay ko ci barkeeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Lii mu wax yépp daf ko tënk rek, parce que comme li sëñ Moustapha doon wax, ñun ñaar foog naa bu Yàlla defee bi université bi taxawee, sëñ Muntaxa indi ñu fi, man yaakaar naa ne fàgguteefu sëñ Touba la rek, parce que lii muy waxtaanee, ñun dañ daan def bu ñu yóbboo conférence wala ay rencontre bitim réew, sëñ bi bu ñu reeree ba pare ba war a dox nag, parce que dox bi dégg ngeen ñu koy wax, dañuy dox ay kilomètres, ci lii la doon waxtaan. Daf daan wax jasaawu sàkkoor di ma ko référeel ci histoire bi ni mu demee. Donc lii muy def daf koo gëm. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla fay ko. Di gërëm, sant ñi ko invité fii. Foog naa duma am benn témoignage bu may wax ci li mu def, parce que déglu ngeen ko, leer na leeraay boo xam ne amul nattable. Bi mu paree dama ne rek sëñ Moustapha, dama ne ko sëñ Touba amul morom, parce que 400 ans loolu ngeen war a retenir, 400 at nit ñaa ngi jàkkoonteeg ay jafe-jafe di wut yoon, moom mu teg yoon woo xam ne bokkul ak yooyu, te gis nga réussite bi ni mel. Réussite bi moom la ñuy dund nii tey. Waaw, loolu moom mooy wane ne lam tegoon, lim naan dafa tegoon yoon pour dem pour jubal, loolu rek moo wéy. Di ci sant Yàlla bi ñu defee ñu am lu ñu mën a dugale loxo suñu loxo ci mbirum xam-xam. Ci sant Yàlla rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf professeur. Kon xam naa dañ ciy jaare rek sant bu baax professeur Ibrahima Thioub ci waxtaan wu am solo bi. Yaakaar naa waxtaan wi leer na lool sax, maanaam ñëpp a jariñu ci waxtaan wi. Bari na lu ma doon noté, amaana ki may xool dana jàpp ne dama koy noté ngir jaaraat ci pour résumé, waaye dama ko doon noté ngir bu ma demee nafar ko. Loolu moo ko taxoon a jóg. Kon dañ koy ñaanal rek suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal xam-xam, waaye yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba, suñu borom mottali yéene jooju. Sëñ Ibrahim, waa Daara Kamil yëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant ci disponibilité bi, ndax xam nañ amoo jot. Démb ci heure bi bi ma lay woo da nga ne ma maa ngi nii di départ. Kon maanaam fa nga jóge sori na lool, donte ne fii ngay liggéeyee, waaye amaana bu doon jataay bi mënoon naa am na démb doo ñëw. Kon loolu yitte la te yëg nañ ko bu baax a baax. Kon ci suñu tur, ci su sëñ Ousseynou Diatara, ci turu sëñ Moustapha Diatara mii, ñu ngi lay doole sant bu baax a baax a baax, di la xamal ne wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo, te it niñ ko bëggee amee nañ ko noonu. Ndax yaakaar naa li am solo ci waxtaan da nga junj ko sànq ci gone yi rek, mooy bis dana toog kenn ci ñoom rek ñu ne ko Richard Toll, Richard Toll lu tur bi fu mu jógee, mu ne Richard Toll Tool ba toolu Richard la woon, loolu moo dem ba ci la turu Richard Toll jógee. Loolu rek déjà xam-xam la, man tey laa ko xam, maa ak ñoom ñoo ko xamandoo.